Tey gis nañ ni fan yee gis ngeen taxawaay bi nga am ci diggante ki nga xamante ni mooy sa Farba Ngom ak ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr. Gis nañ taxawaay bu am solo bi nga ci am. Fan yee génnoon nga def ay sorties te kenn taxawul, kenn jàppale wu la, yow rek yaa dem ak sa doole ak sa moyen. Tey nga xeex ba yegg si fii, tey lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, parce que loolu damay kontaan ci loolu boo ma ko laajee ci la honorable député Farba Ngom, surtout la honorable député Farba Ngom. Mu doon jàmbaar loolu ci xarañceem, am fulla, am fayda. Farba Ngom dafa jàpp sama loxo ne ma man papa sa papa laa. Dafa jàpp sama loxo comme ay doomam ñu leen jàppee, man noonu la ma jàppee. Farba Ngom mention spéciale, mësuñu réeroo maag moom. Koroog bi problème bi amee, li gën a daw sama yaram, avant muy am problème, man dama am problème. Mais bi ma amee problème, Farba Ngom dafa bàyyi yitteem yépp yónnee sama kër. Barki salaati faati moo wax mu ne ma dafa may yónnee ñaari avocat, ma ne ko jaru ko, parce que sama problème bi jaru woon ñaari avocat, détail politique la woon rek. Mais Yàlla su wis na sutura, mu yëkkati alalam jox ma. Doon nit ku baax, lépp lu muy def daf ma ciy boole. Kon tey honorable député Farba Ngom, su ma ko défendre, damaa défendre ku jar a défendre, parce que président Macky Sall lay topp, waaye lépp lu nekk ci deretu njabooti Macky Sall dama koy topp, rawatina muy honorable député Farba Ngom. Li ko dal mu metti ma lool. Di ñaanal Tahirou Sarr. Tahirou Sarr doomam ndeysaan daa dawal oto ba ci man, waxtaan ak man, sama yaram daw, muy xamet Mouhamed, maa ngi koy nuyu de passage. Di nuyu Oboj, nga xam ne koroog première sortie Tahirou Sarr bi sa Yoof, Oboj dama koy nuyu de passage. Li may nuyu waa Yoof yëpp, dama koy jël teg ko ci loxo Oboj, parce que Oboj tamit am na taxawaay bu rëy ci Tahirou Sarr. Parce que Oboj bu ko neexoon mu ne Tahirou Sarr ñoom rek ñoo dëkkoon Yoof, bu ko neexoon mu ne ñoog Tahirou Sarr séq nañ lii rek. Mais amaana depuis bi ñuy jàppee Tahirou Sarr ba tey, Oboj doomu Yoof boobu ba tey toogul, mi ngi jóg di daanu, mi ngi yéeg di wàcc, mi ngi dem ci kilifa yi di waxtaan ak ñoom. Am na loo xam ni loxoom àggeewu fa, waaye suñu borom Yàlla na ko àggale. Lépp loo xam ni mën-mënam la moom, mi ngi ciy daw gauche ak droite. Waa kër Tahirou Sarr bu ñu ko yëgee ak bu ñu ko yëgul, waa Yoff bu ñu ko yëgee ak bu ñu ko yëgul, Oboj jàmbaar ju mel ne Oboj ci Tahirou Sarr yombul. Di wax ne Tahirou Sarr, heure bu ko Yàlla mayee mu dellu ci njabootam, na bàyyi Oboj moomu xel. Parce que jeune bu dëkk ci village, nga dëkk ak moom benn Yoff, mu bàyyi sa lépp, jël léppam, bàyyi yitteem, bàyyi léppam, di la dawal guddeeg bëccëg. Kon kooku dafa mat Tahirou Sarr bàyyi ko xel suba. Muy Oboj. Di ñaanal Tahirou Sarr, Yàlla na ko Yàlla génne foofu. Mais Libaas, Libaas sama jàmbaar ji, honorable député Farba Ngom, dañ ko tooñ. Libaas, dama dem jeudi seeti Farba Ngom. Barki Serigne Touba. Sénégal Gise nañ jeudi, chaque visite damay dem seeti ko 8 heures.
Gise ngeen.
6 heures du matin laay yeew, 7 heures ma toog jëli naan café, 7 heures pile fa la may fekk. Li xew Rëbës kenn mënu la ko wax. Boo ñëwee di seet si honorable député Farba Ngom, boo gaawul doo dugg, mën nga fa toog ba 2 heures te doo dugg.
Mais dégg naa ay nitam rek ñoom ñoo fay fees del.
Non, daa fees fees del Libaas. Ay pas dañuy jóge ba Fuuta, fa la ñuy fanaan. Am na ñoo xam ne buntu Rëbës la ñuy fanaan pour gis la honorable député Farba Ngom, parce que loolu moo ko liggéey. Mais bu weesoo loolu, waxtaan boo gis waxtaan waxtaan dëgg si la. Ousmane Sonko moo ñëw ba Fuuta ne am na benn kilifa bu fiy, am na benn nit bu fiy jaar yar camionnette, camion fourgonnette, fu mu romb di partager xaalisam, di joxe xaalis, di joxe xaalis. Waaye diw boobu de na xam ne bii mooy dernier politique am. Teguñu si tuuti, ñu jiiñ Farba Ngom 125 milliards. Mais xanaa nit boo ko jiiñee 125 milliards, Farba Ngom rek demul woon jëli 125 milliards yi. Su fekkee am na virement bu ñëw ci compte Farba Ngom, war nañ ko mën a andi leeral ko Sénégalais yi. Su fekkee Farba Ngom xaalis bi da ko jëlee trésor, war nañ ko mën a jox Sénégalais yi. Su fekkee Farba Ngom dafa am dara loo xam ne da ko laale ci état, Farba Ngom gérewul ministère, Farba Ngom gérewul benn poste, Farba Ngom du PCA, Farba Ngom du député, Farba Ngom du ministre. Léegi lan moo tax la honorable député Farba Ngom warul am xaalis? Lan moo tax warul am xaalis? Farba Ngom 1958 la ko président Abdou Diouf recevoir. 58 ak léegi nañ ko dindi ci âge Sonko war a ñuy dindi ko ci âge Diomaye. Kon nga xam ne Farba yàgg naa tedd. Kon damay wax ne sénégalais yi rek nañu bàyyi xel. Barki démb le premier ministre dafa wax lu am solo.
Dafa nekk Assemblée nationale, nee na dafa ni kuñ jàpp ñu ne moom Sonko la, Sonko la, Sonko la, te Sonko laalawu ci. Waaye léegi na xam ne lépp lu am loxo mi ngi ci biir. Waaye léegi comme loxo mi ngi ci biir, léegi ñun dañ koy ñaan, comme loxo mi ngi ci biir, léegi dañ koy wax ngir Yàlla, dossier honorable député Farba Ngom moom nañ ko naka soytu. Soytu bi mooy li ñuy wax mooy nañ ko leeral. Comme moom léegi neen day dugal loxoom ci biir dossier yi, léegi moom dossier Farba Ngom, ngir Yàlla nañu andil mu leer.
Mais moom wax na ci biir wax ni moom léegi mayatul kenn, zéro tolérance lay may. Léegi ku fi def loo warul def, ba influenceur bu mu mënti doon, muy ku mu mënti doon ci àdduna, bàyyiwul kenn, jigéen, góor, lépp, képp koo fi wax loo fi warul wax, dañ lay ñëw teg la ci yoon.
Libaas, sama kër laa ne R+4, da ngay compter 1 ba 4. Barki Alxuraanu Karim, boo ko doon def 4 de 4, 4 fois 4 ñaata la? Du 8? Ah, boo ko ëppee appartement yi ëpp na 8. Ousmane Sonko moom moomuñu. Xam nga ñan la moom? Ñaari soxnaam. Moom moomuñu de, ñaari soxnaam la moom ak ay doomam. Ñun Ousmane Sonko mënuñoo teree wax. Ñun Ousmane Sonko mënuñoo xoqatal. Ñun ay boy town nañ, fii lañ juddoo, fii lañ juddoo, fii lañ sampoo, fii la ñuy taxaw. Ousmane Sonko moomuñu ba ñuy xoqatal. Mënul wax a wax ba duñu wax. Ousmane Sonko, c'est le premier ennemi boo xam ne lim lu am Sénégal moom moo ko andi. Ousmane Sonko moo njëkk a taxaw fi ne Macky Sall nañ ko dagg comme Samuel Doe, nañ ko daggate. Daggatee gën a ñaaw saaga. Ousmane Sonko mënul tere nit ñi ñi saaga, mënul toog biir assemblée naan léegi ku saagate nangam ak nangam ak loolu da koy wax waa Pastef. Man dama ne la saagoo ma Sonko, saagoo ma Jomaay, waaye ku yéeg sama live, waa Pastef bu yéeg sama live, fu mu gën a ñaawee laay teppi, fu mu gën a ñaawee laay teppi. Boo yéegee naa ma nangam ak dama lay booleeg lépp ba pare mu ko jëlee moo su ma la ko defee ba pare dama koy jël jébbal ko Ousmane Sonko, na jaar assemblée, bu génnee assemblée dem primature. Ñun si town bi lañ dëkk.
Moom loolu sax lay wax, nee na moom képp koo xam ne mi ngi taal live ak képp ki nga xamante ni mi ngi topp ci ginnaaw nit ba topp ci der nit di yàq der baa di wax lu naka su dul noonu, te loolu sos la quoi. Loolu lépp képp ku ko def dañ lay topp quoi.
Waaw, mais loolu moom wax dama ne la waa Pastef ñoo ko fi njëkkee. Bul fàtte ne waa Pastef, Ousmane Sonko, waa Pastef bi ñuy saaga président Macky Sall fan la nekkoon? Waa Pastef bi ñuy xas Macky Sall fan la nekkoon? Waa Pastef bi ñuy saaga première dame fan la nekkoon? Waa Pastef bi ñuy wax wax yi ñaaw yi, ah, jabar sëñ Abdou Karim fan la nekkoon? Fan la Ousmane Sonko nekkoon? Ba tey Ngoné Saliou mi ngi nii di saaga premier Marème Faye Sall. Azoura Fall toog na fi saaga président de la République. Azoura Fall toog na saaga président Diomaye. Est-ce que ñoom ba tey woo na Azoura Fall? Est-ce que convoqué nañ ko? Ku mënul arrêté yow ñi ngay àndal, ñan ngay nan nga mën a arrêté ñoo xam ne ànd ak ñoom? Man ànduma ak Sonko, ànduma ak Diomaye. Awma lu may contre si Sonko, awma lu may contre si Diomaye, mais ànduma ak ñoom. Am naa si plein droit. Ñun ay ndaw lañ. Ousmane Sonko mënul wax a wax ba tëj suñu gémmiñ. Kaso bi nag, kaso Rebeuss bi, tabaxuñ ko pour xajire, tabaxuñ ko pour yar ay laadum, tabaxuñ ko tamit pour yar ay ginaar. Dañ ko tabax pour nit ñi. Nit a fay dem. Heure bu ma waree dem kaso, man dama fay dem, damay dem toog tëdd li may tëdd, après génnaat. Man damay dem vacances. Nee naa la problème bu mën a jiwoo, damay dem vacances. Li may ñaan Yàlla rek mooy bu ma def benn problème boo xam ni ëllëg ku ko dégg mën nga ma ci xeeb. Libaas yaralu ma nit dërëm, du 20. Maa ngi sant Yàlla. Néew ma influenceur nag buy wër naan ratatat, déedéet déet. Je suis chez moi, quand je regarde les murs, je suis content.